Waaw, combat Balla Gaye Gris Bordeaux. Waaw, analyse bi day yomb. Combat la boobu ñoom ñaar bëre woon nañu. Bon, Balla daan ko par avertissement. Victoire la nag, parce que victoire moom noo ko amee baax na. Victoire décision médicale am na, avertissement am na, dóor mu daan am na, wëlbit gàng am na. Victoire victoire la. Mais Gris moom jàpp nañ du victoire. Léegi suba combat bi combat clarification la, ci lay leer. Balla daan ko woon ko ni maa la mën, ci la ñuy defaat un Gris woon ko ni daanoo moon, match nul nañu. Enjeu bi nag bëri na leen boole, dafa bëri lool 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 lool. Adversaire Bombardier, Eumeu Sène, Modou Lo ba ci Yékini, adversaire yu bëri leen a boole. Ñu bokk aussi lu bëri. Kii di président association les lutteurs en activité muy Gris Bordeaux, Balla Gaye di vice président les lutteurs en activité. Moo tax bu ñu bëree ñoom ñaar ba pare, ku ci nekk war ngaa mën a invité sa morom, parce que dañoo bokk loo xam mënuñu ko séddoo. Lamb la nag, te lamb sport la, sport rek la. Ndam li du génn Sénégal. Le vainqueur sénégalais la, le vaincu sénégalais la. Yàlla nag moo xam kuy daan, mais l'essentiel nañ ko bëree ci sportivité, bëree ko ci fair play, que le meilleur gagne, ok.
Père, noo gisee ñoom seen état de forme?
Tubarkalla, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci forme. C'est que dañuy màgg, doole ji day gën a bëri, dañuy màgg. Ni da nga toll foo xam ni booy jëm mag, sa yaram day ñëw, surtout boo dee sportif. Loolu moo tax ñoom ñaar ay super lourd lañu, duñu poids lourd, ay super lourd lañu. Mais nag forme yi tubarkalla, doole, mais combat bi doole daanu ko de. Endurance. Suuf sële 7 mètres la ci suuf, bokkul ak kii fii baas la ñuy lal def suuf. Suba am combat ba endurance, ko ëpp fraîcheur physique, ku sa deuxième souffle njëkk a génne yaay moom combat, parce que combat bi yaakaar naa du gaaw, il faut mu durer tuuti, waaw.
Loolu lu ñuy téye la.
Voilà.
Ñëwaat ci incha Allah.
Yàlla baax na, merci mon fils.
Ah, combat bi daal dana neex, dana yëngu. Waaw, na ñaari champion lañ. Waaw, ñaari champion lañ nag. Waaw, te dañuy ñaanal Gris, Yàlla sunu borom may ko ndam. Waaw, ndax ñun Gris lañ àndal te moom lañu faral te moom lañ bëgg mu daan nag, te incha Allah day am. Barki borom Tuuba. Li la war rek entraîner. Waaw, mais ñun Gris lañ bëgg mu amaat ndam, bu mu amaat defet incha Allah. Waaw, Gris daal lañ bëgg sunu borom defal ko ndam ak tawféex.
Tey su ma doon wax état de forme wala état de kii physique li nga xam ne mooy Gris Bordeaux tey, loo ñu mën a wax en tant que fan sam?
Waaw, Gris moom mi ngi ci état bu baax. Waaw, ndax gis nañ combat ni mu ko daan waajee ak bii ute na, liggéey na. Waaw, jàpp na forme. Waaw, li ñu koy digal moom, waaw, ñoo def fulla ak fayda rek, match bi tas, mu am ndam incha Allah.
Waaw, ba léegi ñuy waxtaan li nga xam ne gis nañ ne li fa mel ni waa Géejawaay dañuy def 100% Géejawaay, ki si mel ni Parcelles 100% Parcelles, Médina bi est-ce que dama ñëw ba Médina gisuma li nga xam ne mooy 100% Médina bi, lu xew?
Waaw, loolu dara dara xewul. Waaw, ñooñu ñoo am jotu ay 100%. Waaw, ñun doomu Médina lañ, doomu Ndakaaru lañ. Gris doomu Médina la, doomu Ndakaaru la. 100% yi ñoom ñoo am jotoom, ñoom nañ leen di bàyyi ak seeni 100. Ana ñi fi defoon 100%? Ñaari mbër dajew ñu fi, kee def 100%, kii def 100%, benn 100 bi ñàkkul. Waaw, kon daal ay am affaire 100% yooyu noonu daal ñun gëmuñu ko. Ñun xam la leen gëm, bu bis baa sunu mbër ñu ngemb ko, waaw, ba mu toog yóbbu ko stade, mu dem def fulla ak fayda. Te Médina, Ndakaaru, ñoom duñu bañ seen doom. Boo amee defet nag, waaw, dina la mere ndax ku bëree yaay daanu, mais boo amaatee bis di nga xam ne yow Ndakaaru bëgg nañ la. Te combat bi di nga gis li ma la wax, Gris dina xam ne waa Ndakaaru, waa Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée, ñëpp dañ ko bëgg. Barke Serigne Bamba, ay 100% yi moom ñoom ñoo ko tal di ko dund fall. Ñun talu na ay 100% ki 200%.
Ndax loolu moo nekk, ndax foo dem am na 100%, 100% Pikine, 100% Guédiawaye. Tey il faut ñu gis li nga xam ne mooy 100% Médina.
Wuy ma, ñun bàyyi ñoog suñu 0% ñu dem daal ñëwaat. Ñoom ku nekk na ngay téye sa 100. Déggoo li ma la wax? Ana ñu fi defoon 100% mobilisé ñaari écurie bi ñu demee kenn ki ñàkkul. Kon lan mooy affaire 100%? Ñoom bu ñu defee 100%, ñun ñu ñëw def 100%, ban njariñ la? Xam affaire lan la? Nañ bëggante te soppante ñun ñëpp. Ku nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom. Barke Serigne Bamba, affaire bi loolu la, moo gën 100%. Ku nekk li nga yéene sa bopp Fall, na nga ko yéene sa morom. Te mbër bi nga ngemb nga ñaanal ko. Am na ñoo xam ne dañuy jiital mbër te di ko ñaanal mu daanu. Gis nañ ko fi, te ci 100% yi la ñuy bokk. Waaw, ko am na lu bëri loo xam ñoom nit ñi duñ ko wane, dañ koy nëbb. Waaw, nañ bàyyi loolu te ay 100% ak ay 200%, ñun nan ñu bàyyi suñu 0% te ànd ak Gris yóbbu ko mu dem daan ñibbisiwaat.
Waaw, mais looy wax li nga xam ne mooy waa Guédiawaye ak li nga xam ne mooy noonu na la mobiliser wu dem fi nga xam ne mooy arène nationale, te fa arène nationale xaw naa jege li nga xam ne mooy Guédiawaye.
Ci fair play rek, barke Serigne Bamba.
Waa Géejawaay bu yeboon nañu waaj mobiliser lu garaaw. Waaw, te xam ni Gris bu jugee doomu Ndakaaru la. Ndakaaru dañuy jóg, Medina, Fass, Colobane, Gueule Tapée dañuy màbb.
Waaw, dem naa fi Géejawaay, ñu ne ñoom rocc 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 rocc, xaw ma rocc sa piis dugal sa put daal la. Waa Medina tey ban système ngeen andi?
Ay rocc sa piis dugal sa put ak ay yooyu noonu, piis pour téléphone la. Gars yi nañu bàyyi piis yi ci téléphone, gars yi di wuyu, nañ bàyyi seen yooyu. Ama en tout cas nañ xam ne daal gars yi ñu ngi seen kaw. Loolu laal mun a gars yi ñu ngi seen kaw de, te bu leen fekkee foofu, xaw ma arène ba jege na géej waaye xaw ma jege fa, mais bu ñu yéexee duñ gis yëlla, duñu am place. Waaw, maintenant ni ñuy ñëw mooy bëri doole. Barke Cheikh Fall.
Tey looy wax waa Géejawaay?
Nanu waaj te teel a dem stade bu sinon du baax ci ñoom. Loolu laa lay wax.
Kon ñu ngi la jaajëfal.
Am leen jàmm ku baax. Ci.